Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ma jàkkaarlool, fekk naa leen fi ngeen toog, nuyu naa leen nu ñuy nuyoo buur, te it di leen ñaanal Yàlla te di ko sàkku ci yow. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, gërëm ko, mbégte ak bànneex la ñu amaat pour dellusiwaat fii ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk fii ci Yoonu Leer gi. Tey nag mbokk yi, ab laaj laa leen indil, parce que nag bu ma leen waxee dëgg rek te Yàlla tax, man sama Sénégal daf ma waar. Mbokk yi, man bu may wax ci Sénégal, Yàlla doy na ma seede, naqaru xol laay am, parce que j'aurais aimé voir un autre Sénégal bu bokkut ak Sénégal bi may gis. Tey sama laaj bi ma amal mooy: nan lañu mënee jëlee ay doomu aadama ne leen du ngeen doon li ngeen bëgg a doon, wante boo leen nëbbatoo def ko, buñ leen jàppee tëj leen? Est-ce que foofu yoon am na fa? Est-ce que foofu justesse am na fa? Waxuma justice de, parce que justice ak justesse bokkul. Justice mooy bu ma la ëppee doole, won la sama doole, bu ma la dàqee wax, maa am dëgg ci sa kaw. Loolu mooy justice. Justesse nag mooy, justesse mooy dëgg. Dëgg mooy, xam nga lan? Dëgg mooy loo xam ne day tranché ci digg bi, du far fii, du far fii. Maanaam côté gauche a ngi nii, côté droite a ngi nii, nga ñëw tranché ci digg bi, kii du ëpple, kee du ëpple. Man bu ma bëggee définir dëgg ak justesse, noonu laa koy définir. Bu ma bëggee définir justice nag, première définition bi ma leen jox moom laa koy définir. Justice mooy ku mën sa moroom duma, ku dàq wax sa moroom yaa am dëgg. Justesse nag day jël égoom sumi ko teg ko nele, taxaw taxawaayu Yàlla. Mbokk yi, nan ngeen mën a taxawee ne Sénégal góor jigéen du fa exister, ba pare taxawaat ne leen wante boo leen nëbbatoo def ko, buñ leen jàppee ci kaso bi ngeen di dee, buñ leen jàppee juge leen, buñ leen jàppee àtte leen, te ngeen taxaw ne leen waaye góor jigéen du exister ci réew mi, te doomu aadama yi juddoo ci réew mi? Xanaa kon réew mi moom du réewum ñépp? Xanaa réew mi moom kon ku fa juddoo amoo fa baat? Lii mooy sama laaj, parce que bu ma waxalee Yàlla rek daf may teree nelaw. Injustice bi ma gis ci Sénégal, franchement ça me dépasse. Nan la doomu aadama mën a juddoo ci réew, yaroo ci réew, nga ne ko amoo droit nekk fi, dund fi, tegal ko ay loi, tegal ko ay charte, te yow mi ko tegal loi yi ak charte yi, bu fekkee dëgg rek a neex Yàlla, yow ci sa bopp xam nga ne yaa ngi def loo xam ne Yàlla bugg ko, te yaa ngi làqatu ci sa ruq di ko def? Kii nag moom nga ne ko nii nga mën a dundee pour dund ci réew mi, boo dundeewul nii ci kaso bi ngay dee walla nga génn réew mi.
Ngeen bëgg a tuddee boobu réew réew mu dëggu, bëgg a tuddee boobu réew réew mu juste. Déedéet, réewum justice ngeen nekk. Réewum justice nag mooy l'enfer sur terre, parce que yéen, Yàlla dafa bind jaam ñi ne bëggante leen, jàppante leen, man Yàlla maa yeyoo àtte ak jugement. Yéen ngeen taxaw jël fas yéene rek nag di mbugalante ci seen biir, jël safara di ko dund ci kaw suuf, ba pare ne kenn du ko wax. Pourtant seen aaya yooyu ak seen livre boobu, bu ngeen dëggoo rek te Yàlla tax, nee ngeen defa ne Yàlla moo yeyoo àtte, Yàlla moo yeyoo jugement, Yàlla kese moo mën a juger doomu aadama. Waa man sama laaj mooy, nan la seeni aaya mën a bind loolu ba pare, xutba loolu ba pare, taxawaat rek nag di mbugal jaam ñi, di àtte création wu Yàlla, di ko mbugal fii ci kaw suuf? Donc Yàlla mi bind jaamam ñi, moom ni mu leen bindee baaxul. Yéen askan bi nag, yéen a war a teg charte yi jaam ñi war a dundee ak condition yi jaam ñi war a dundee. Kon maanaam place yu Yàlla bi yéen a ko jël, yéen a war a àtte, yéen a war a juger, yéen a war a mbugal. Man sama question mooy, ana fu seen gëm Yàlla nekk? Sama question mooy, fan la seen nangul Yàlla dogalam nekk? Bu fekkee Yàlla moom li mu bind, ni mu ko bindee baaxul, nu mu ko bindee jubul, yéen yéen a ko war a jubanti, yéen yéen a ko war a redresser. Wante nangu ngeen dogalu Yàlla, wante jébbal ngeen Yàlla jugement, nangul ngeen Yàlla ne moom moo war a àtte. Je comprends pourquoi certaines âmes, bu ñu jotee éveil Sénégal, dañuy préférer dellu fa ñu jógee woon que continuer di xool l'enfer bi te duñu mën a wax. J'ai compris, j'ai compris pourquoi certaines âmes tey Sénégal di préférer rendre fa ñu jóge woon que continuer di voir ce qui se passe en Afrique. Loolu moo waral dee bi bari Afrique, parce que am na ruu yoo xam ne bu Yàlla dindee voile bi ba ñuy gis jaxaran ak seeni ruu, dootuñu mën a supporter gis lii xew Sénégal. Loolu moo tax dee bu brusque bi bari, deewu malaise yi bari, en fait dee sans maladie yi bari. C'est tout simplement parce que aujourd'hui les âmes, ils sont en train de se réveiller. Et qui dit se réveiller dit la voile de illusion qui va tomber. Et quand la voile de illusion tombe, il n'y a pas quelque chose de plus insupportable. Am na ruu yoo xam ne dañuy préférer quitter la matière, dellu fa ñu jóge woon, que continuer di subir injustice bi nekk Afrique. Parce que quoi qu'on puisse dire, l'injustice bi am Afrique, il n'y a pas de dimension pour le décrire. Je vous le jure, je comprends pourquoi certaines âmes préfèrent de retourner. Mais moi, de ma part, je ne retournerai pas. Parce que j'ai une mission à accomplir ici-bas. Je dis bien rien sur terre ne m'empêchera pas à accomplir ma mission.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, jël naa ko moom def ko wéeruwaay, jël ko moom def ko béquille, parce que dama ñëw pour accomplir mission, te amul luy dox ci kaw suuf lu mën a téema accomplir sama mission. Entre parenthèse la woon. Damay delsiwaat ci sama laaj. Mbokk yi, dama yaakaar ne man ci sama xalaat bu gàtt, tey fi àdduna toll, boo leen bëggoon juste, dangeen di modifier seen loi yi te xam ne Yàlla kenn mënta géer ak moom. Yàlla bu bindee jaam ñi, bind leen nu mu leen bindee, yéen mënu leen corriger jaam ñi. Jaam ñi mën a corriger seen bopp. Te pour jaam mën a corriger boppam, il faut que mu connecté wu ak ruuwam, parce que bépp jaam bu connecté wu ak ruuwam, kenn du ko imposer mbaax, moom moo koy décider boppam. Mais yéen dangeen a préféré di gën a xabtal jaam ñi, di leen gën a mbugal, di leen gën a éloigner ak seeni ruu, ba pare bëgg a retourner waat seen kaw, di leen punir, di leen mbugal, di leen maltraiter que defi yëf. Avec ça ngeen di xaare safara suba, te yéen ngeen nekk ci jugement wu safara fii ci kaw suuf. Est-ce que tey boo leen bëggoon méngoo ak jamono, doo leen taxaw changer seen loi yi, daganal góor jigéen, ba pare nag taxaw ne askan bi nangul nañ leen góor jigéen, wante bépp mbindeef bu ñu jàppati ngay nëbbatu di ko def bay wàll ñeneen feebar, ci prison bi ngay dee? Waaw, su boobaa dinaa leen nangul seen justesse, parce que nangul ngeen Yàlla dogalam, acceptel ngeen jaam ñi doon lu ñu bëgg a doon, ba pare nag teg seen loi, loi boo xam ne loi bu juste lay doon, taxaw ne jaam ñi, ok, àdduna day dox, te bu àdduna di dox, il faut que ñu dox ànd ak moom. Nangul nañ leen tey, ku décider nekk góor jigéen nga nekk góor jigéen, mais képp ku ñu jàpp ngay nëbbatu di ko def, ci kaso bi ngay dee, parce que ginnaaw bi ñu leen joxee droit wu doon ko, dangeen a war a nangoo assumer seen responsabilité. Waaw kay, su boobaa day wax dëgg fa Yàlla, bu nit nanguwul a assumer responsabilité am, bëggul ñu xam ne góor jigéen la te bëgg di dundee góor jigéen, kooku buñ ko jàppee, buñ ko noqee ci kaso bi, war nañ ko ko mën a nangul, parce que jox nañ ko droit wu doon ko, jox nañ ko droit wu assumer responsabilité am. Donc kooku buñ ko jàppee dugal ko ci kaso bi, wax fa dëgg Yàlla, war nañ koo mën a nangul tëddëb kasoom. Mais nga taxaw ne nit ki amoo droit doon góor jigéen, taxawaat ne ko wante boo nëbbatoo di ko def it, bu ma la jàppee ci kaso bi ngay dee. Ngeen bëgg a tuddee loolu juste? Loolu du justesse, justice la. Justice mooy l'enfer, justesse mooy àtte dëgg, bañ a far. Comment on va faire pour sortir dans cette mal, dans cette mal profonde, dans ce sommeil profond, dans cet enfer? Safara bi nga xam ne diiney naar yi moo ñu ko tabaxal ba pare nag bàyyi ñu ci muy jëf-jëfe ci suñu kaw.
Comment on va faire pour sortir dans ce sommeil? Man, cela m'empêche de dormir. Lii mooy sama laaj tey. Cette mal est tellement profonde. Je me dis comment on va faire pour sortir dedans. Ba pare ñuy xaare safara suba, te ñun ñu commencé jugement bi fii ci kaw suuf, yaakaar ne safara suba la ñuy xaar. Dama leen di déey kàddu bi: keroog yomal xayam, Yàlla duñu àtte, daf ñuy jéggal, parce que xam na ne ñun der bu ñuul dund nañu safara fii ci kaw suuf ba pare. Parce que lii ñuy defante suñu biir, lii mooy safara. Je vous rassure, safara amul fee ñu jëm. Fee ñu jëm, xam nga lu fa am? Kenn ku nekk li nga yóbbaale moom nga fay dundee. Boo deewee ci lëndëm, boo demee ci biir lëndëm boobu ngay continuer dund. Boo deewee ci leer, boo demee leer boobu moom ngay yóbbaale te ci ngay dund. Maa leen baaxe boobu conseil tey pour gindee leen ko. Fee ñu jëm, dans l'invisible, il n'y a pas de jugement. Kenn ku nekk li nga semé fii, récolté ko fi, moom ngay yóbbaale booy dem. Boo fi defee lu baax, yóbbaale lu baax li, mu soppeeku leer gunge la fa nga jëm. Boo fi defee lu bon, mu soppeeku lëndëm gunge la fa nga jëm. Lii moo am fee ñu jëm. Mais mbaax ak mbon amu fa, mbugal amu fa, torture amu fa, safara amu fa. Safara bi fii lañ koy dund ci kaw suuf, te yéen a ngi koy dund. Fee ñu jëm, yërmande Yàlla moo fa nekk. Yàlla àttewul kenn, jugewul kenn. Kenn ku nekk li nga liggéey fii ci kaw suuf, booy dem moo lay gunge. Bu dee leer, Yàlla fulal la ko ba mu triplé wu ci leer. Bu dee lëndëm it, Yàlla triplé la ko ba mu nekk lëndëm bi gën a lëndëm ci lëndëm yi. Yàlla, Yàlla bu juste la, Yàlla bu justesse la. Loo indi mu delloo la ko, loo yor mu triplé la ko. Boo yoree lu baax mu triplé la ko, boo yoree lu bon it mu triplé ko. Lii moo nekk fa ñu jëm. Message boobu laa leen bëggoon baaxee tey, te di leen ñaanal Yàlla kenn dalu jàmm, te it di ko sàkku ci yéen. Jàmm ak xewal ku baax yokkul ba yëg ko, te Yàlla nit sa yoon. Ba samedi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.